Jaaraama Seex Ahmed Tidiane.
Doucement, il faut que Serigne Moustapha accepte d'être médiateur. Waaw, man dinaa ko ci aider parce que waaw, su ngeen d'accordul nag, wax leen ko.
Jaaraama Seex Ahmed Tidiane, sigal nga réew mi, yaa gore. Mbër du leloo day màgg daan xajoo ci lii fan moroom. Alhamdulillahi kamal ma sant rabbu sin julli ci yonent, ñaan ci moom tey muslu saytaaneek pexeem. Gis naa muqaddam yu taxaw jàpp tariixa Seex Tijaan, def ko fi si yoon ngir xeexa mbay salbu na leen jëkkub demam. L'islam bi ak tariixa Seex jooy nañu mbay jooyi njirim ngir partiyeeg gaañu ko soos yowmal xayaam daañu torax. Xalaa sayen ji jamono man waaru naa ci mbindeef, ngor jeex na, maando nekkatul ndekon ñu fay bor bi boroom. Xalaa sayen ji jamono man waaru naa ci mbindeef, ngor jeex na, maando nekkatul ndekon ñu fay bor bi boroom. Seet leen keroog ba mbay xayee fekki rasool ak Maodo si, koo gis ma nga sangem di jooy ngir di xalaat dekku demam. Gaa ñépp teew, xol yépp jeex, ku ne di jooy Ababakar Si, ku ne sangeem mel ni.